Kon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, miracle boobu mu def ci xatam mu njëkk ma ci Madinatul Munawara, ca ñaanam goo xam ne wuññi na bekkoor ba fa nekkoon, indi fa naataange. Noonu tamit la ko Yàlla mayee, dekkil na ku dee, fekk na ku feebar ba jaaxale ay mbokkam, mu taflil ko mu wér. Moom lay wax ne ixyaau mawta, dekkil ñu dee, wa ibraul maridi, ak wéral ku feebar, lahu aji nekk la ñeel ko, bi naf satin, ci sababu taflit, min rudaadin, yu bàyyi ko ci taflitam, salsaali yay aji neex, salsaali yay aji sedd cig neexaay, min hu bàyyi ko ci moom. Kon wéral ku feebar, dekkil ku dee, li ci yonantu bi def lu bëree bëree bëri la. Bokk na ci boo demee ci téere bu ñu tuddee Shafa, mu ne lenn ci xare yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama dafa amoon aw niir, dafa amoon am mar wu deen daloon. Ñi laaj Omar goj pour war a mën a wëgg ca teen ya pour mën a am ndox. Aw niir ñëwal leen, nandal leen ñoom ñëpp, ba lañ bëggoon ci ndox yëpp ñi xam ko, niir wa buddeeku. Loolu def na ko ci ndox comme ni mu ko defee woon ci Madinatul Munawara. Def na tamit dekkil ku dee gi ma la junjoon ci Safa, mu ne benn waxambaane wu bokk ci ansaar dafa dee, fekk na yaayam màgget la mu gumba, ñi muur xale ba, su ko defee tàgge ko yaayam. Yaay jene sama doom génn àdduna, ñu ne ko waaw waaw. Bu ko defee ca saasa la wax ne allahumma in kunta taalamu anni hajartu ilayka wa ila rasulika rajaan an tu'inani ala kulli shiddatin fala tuxmilanna alaya hadihi almusiba fama barixna an kushifa thawbu an wajhihi fa taima wa taimna. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Shafa, mu ne benn waxambaane wu bokk ci ansaar, yaayam nekk màgget gumba, moom xale ba dafa génn àdduna, ñi muur ko dem tàgge ko yaayam. Yaayam ne sama doom dee na, ñu ne ko waaw. Mu ne yow Yàlla, xam nga ne man dama gàddaay si wuy si la, wuy sa yonantu bi, yaakaar rek nga dimbali ma ci bépp tar-tar, waaye waaye bul ma xen mi la musiba xattanuma ko. Ba ñu huññee xale ba rek, xar-xaram ba ne naññi, mu leer nañ, ni jox ko ñam mu lekk, gaaya lekk, mu dekki ca saasa. Te loolu mi ngi ko xamee ci barkeb Sayyiduna Muhammad. Boo demee Nu'man ibnu Bashir, mu ne Sayd ibnu Xaarijata deexoon na ci lenn ci xew-xew yi xewoon ca Madina, ñi jël ko sàng ko, mu ñu dégg ko diggante timis ak gee, fekk jigéen ñaa ngay yuuxu wër ko, mu ne leen noppi leen, moom miñ ne dee na bañ muur ko moo leen wax noppi leen. Ñi huññi xar-xaram ba, mu ne Muhammadu rasulullahi annabiyul ummiyu wa xaatimu nabiyina, suma qaala sadaqa sadaqa. Mu ne Muhammad yonentoob Yàlla la, nabiyu ummiyu la, moom mottali yonentu ya, lim ñu indi lépp dëgg la. Abubakar tudd na ak Omar ak Usmaan, ñu ñëw ne ko asalaamu aleyka ya rasulallahi wa rahmatullahi wa barakaatuhu rek, fekk ñoom ñoo ñëw ndeysaan rek mu dellu ginnaaw, mu dellu dekk suma aada. Mu bañ ko waxee loolu ba Abubakar ñëw ñu wax ko xibaar bi ak Omar ak Usmaan ñëw di ko nuyu si nag, ci la door a doon ak dee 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 ak dëgg-dëggal. Abu Nuaymul Asbahani yi wax na ko, mu ne Xaarijatu bnu Saydin wax na gannaaw bi mu deexee. Ñu ne nag ki nga xam ne moo wax daal gannaaw ba mu deexee mooy Sayd bnu Xaarijata. Lii la Abu Omar wax, Zahabi wax na ko, Ne ki wax daal gannaaw bam dee mooy Zayd ibnu Xaarijata. Kon li le lépp yonentu bi def na ko, dekkil na ku dee ni ko Yàlla maye woon Iisaa, wa yuhyil mawta bi isnillah. Yàlla defal na ko Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee Ibnu Kasir wax na ko, mu ne maanaam ci jamonoy Usmaan amoon na ku génnoon àdduna. Ibnu Kasir mu ne Sayd ibnu Xaarijata al Ansaari yu shahida Badran wa tuufiya fi samani Usmaan wa huwa alladi takallama ba'da al mawti. Ñu ne mooy ki waxoon gannaaw dee, loolu la wax moom tamit, loolu la gëm. Kon yii yëpp maa ngi lay dégg, maa ngi lay wax rek miraakalu yonantu bi ni màggee ci dekkil ku dee. Loolu Yàlla defal na ko ko. Moom la maam Xalifa di ñu ne ixyaa u mawta, dekkil ku dee, Yàlla defal na ko ko, wa ibraul maridi, yooyu yëpp lahu, ñeexal na ko ma Sayyidina Muhammad. Amaa nag wéral ku feebar moo ci man ñëpp. Moo tafle woon ca ñaari bëti àll ya gannaaw bam naam bam wànnentoo ca Xaybar, mu wér ca saasa, mu yëkkati drapeau ba jox ko ko, mu léewoog Murhab ray ko. Moo jëloon loxoom bu tedd ba raay ko ca loxoob Muhammad ibnu Xaatib, fekk dafa lakkoon ci safara, ba ko yonent bi raayee ca saasa mu wér. Moo tafle woon ca ténqal Surahbil ya, moom tamit fekk ténqam la demoon na sa ba dagg, ca saasa la wér. Boo demee Habib ibnu Murayt mu ne baayam génn na ñëw ci yonent bi, ñaari bëtam ya ña nga weex tal, mënta gis. Ba mu ñëwee, yonent bi ñaanal ko, lu la jot? Mu wax ko ko: dama doon sàmm gëlëm rek, ma xool rek sama bët lii dal ma. Ba mu ko ñaanee ca saasa tamit mu gis ca xool. Xataada tamit takkoon ab seet, ñi buqi bët ba ca xare ba, mu téye ko ñëw ci yonent bi, mu ne ko naa la ñaanal mu nekk ba tabaxal jana. Mu ne ko baax na, waaye damaa bëgg daal nga ñaanal ma bët yu may sama seet bi xoolee. Dama koo bàyyeeg taar bu mat sëkk, su ma ñibbeeg taar bu manki, cofeel gu manki lay jur te day tas sëy. Kooku yonent bi ñaanaloon, maanaam mujj na dem na xam 80 at di nas wëñ. Wëñ buñ bëgg a nas ci puso sax moo koy nas, te booba xam na 80 at. Kon lii de lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Benn gumba ñëw na ci moom di ko tawat, mënta gis. Yonent bi ne ko demal nga jàpp julli ñaar rakka, bu paree nga ne: allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyi muhammadi nabii rahmati ya Muhammad an inni atawajjahu ilayka ila rabbika an yuksifa an basari, allahumma shafi'u fiya. Ba mu ko waxee ca saasa moom tamit la gis. Kon yile yëpp yonent bi def na ko sallallahu alayhi wa sallama. Kon walil bairi aji nekk la ñeel gëlëm yi kalaamun wax xiina xaatabahu, waxtu wam waxeek moom. Xat ajasa lottu na anu walis ko ahlul mantiqi ñooñ tudd alaali bay aji kawe, ñi mën a tudd sax mënuñ wax la gëlëm yee wax. Wa kaana nekkoon na yursilu di xebal di yónni yaafuuran mbaama mu ngi tuddee yaafuur li xaajatee ci xaajoom ilaa saxaabati mu jëm ci saxaabaam ya fii kulli axwaali ci mbooleem mbir yi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama gëléem ñëw na ci moom di tawat ànd ak jooy, dañ ko bëggoon a rendi, waxoon naa la ko ca gannaaw. Mu ñëw ci yonentu ba làqu fa ñetti fan, seen borom door koo gis. Yonentu bee mujj jënd gëléem ga ca ñoom, boyal ko. Gëléem ga ñaanal yonentu bi ñetti ñaan ya, mu wax amin ñaar ya, benn ba waxut amin. Benn ba defe na ko yàlla na ñoŋel, Yàlla ñoŋel sa deretu xeet wi ci ak nooneel. Yonentu bi jooy ne lii ñaanoon naa ko sama borom, nanguwut ko. Moo tax sama xeet wi li ci ëpp ki jaasi rek ju ñuy rayante ci seen biir, laa ilaaha illallaah buy xeex, laa ilaaha illallaah moo leen di jeexal. Te foofu lañ toll, fa mel ni fa gën a bëri ci ji jamono. Xamoon na mbaam mu ñuy tuddee Yaafuur, yonantoo ko jotee woon ca bañ xubbee Xaybar. Ñu ne mbaam mu ñuul la woon. Mbaam ma nag ba ko yonantu bi xamee da koo laaj noo tudd. Mbaam ma ne ko maa ngi tudd Yasiid ibnu Shihab, maa ngi jógee ko ci ngirteeg samay maam di 60 mbaam yoo xam ne yépp ay yonantu rek ñoo leen mos a war. Man rek maa des ci sama askan, moo tax ma xam ne yow mii di ma war sama yonantu rek nga mën a doon. Yoon da ko daan yónni ci Aboubacar, mu ñëw rek fëgg buntu ba rek pësin ko rek. Moo tax buñ ne berceau allemand yi ñuy yónneeg Ñiy dem marché, loolu du tus. Yonentu bee ko njëkk a defee te ci mbaam la ko def. Mbaam a gën a ñàkk xel ñëpp. Su ko defee yonentu bi ne ko bis ni ki tey tuddee naa la Yaxfuur, man maa lay war. Mbaam mu am ngor la. Keroog ba yonentu bi génnee àdduna dafa xaru dugg ca teen ba dee, wane ne sama gannaaw gii ab yonentu moo xelloon war ci, dem na, kenn dootul ma war ci, damay dee fekki ko. Loolu mooy ngor. Mu ne tëx wi dana këpp alkawaaki bu biddiw yi xablal baasi njëkk yónni ga daani yatan mbir mu aji jege ilay jëm ci moom. Idna a tanzimin kem jegeel ak màggal wa ijlaal ak màggal. Sabaxa sabal na alxasbaawu jembaraay yi fi kafi ca ténqam la wan xasama notuhu na min ha ca jembaraay alida noon ya isramaha bam ko sànnee ram ya nabbaali kem sànneeg fettaakoon. Wali taxaami aji nekk la ñeel ñam wa tasbihu ak sabal bi ha ca ténq la yesma woo dana dégg ko man kaana ko nekkoon yaxduru du teewe fii ifsaahi aqwaali mbir mu muy nekk ci biral ak ay wax. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama juddoom nga waxoon na la ko, biddiw yi dañoo jamoon seen leer gi suuf mel ni luy këppuy daanu. Safaawu nee na ragaloon naa biddiw daanu sama kaw ngir jege giñ jege. Naka noonu tamit jëloon na xeer ca xare Badar, def na ko ci Xunayni, ay jembaraay teg ko ci loxo mu sàbbaal, loxol Abubakar mu sàbbaal, loxol Omar mu sàbbaal, mu sànni leen ko ne shaahatil wujuh. Commencé di wane nag nërmalu waayu jàmbaar yi xéeféer yi, kenn ku ne fii ngay dee, fii ngay daayee, lépp tracé armée ba xare ba te dara xewagul. Ñam tamit naka noonu Ibnu Mas'ud ay wax, toog nañ di toog lekk ñam ci kanam yonantu bi, ñun ñëpp ñu bokk bool bi, dégg bool ba di sàbbaal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar, ñam wa nekk ca biir bool bay sàbbal, ñun ñu ngi koy dégg. Mu ne wa saaridu gëléem kay aji dàngang, asaabu kay aji màmm mooy aji jafe, ay dan ba tey kaana nekk na salla di mokk la woo ñeel ko xataa ala ba kawe zahroo gannaawam ga min duni iji faali ci lu duhut cal. Ata jox na xataadata xurjunan ci tàndarma fa saara mujj na la woo ñeel ko misla siraaji kem làmp muy kàndiya boo xam ne yax dina gindi kulla dalaali képp kuy sànku xa. Kon waxoon naa la xataadatu joxoon na ko ak jëgg tàndarma mun soppeeku lumière comme nam ko joxe woon Tufaylu ma bàyyee ko woon ca fameem ba. Loolu lépp yonentu bi defal na ko sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi tamit moo fekk gëléem gu dàngang bañ tëj ko ci ak ngédd, ba mu cay dugg sax seeni borom dañoo tiit, gëléem gi ñëw mokk rupp ci kanamam boof. Ñu ne sax gëléem gi dafa mujj sujjóot. Su ko defee yonentu bi jàpp ca cëmbër gënam ya ba dugal ko, seeni borom commencé di ko war, xamuñ ca benn jafe-jafe. Su ko defee nag ca la ko saxaaba yi ne ñi xamut xel comme ñoo lay sujootal, ñun tee ñañ laa sujootal. Mu ne su ma sañoon a digal kenn mu sujootal kenn, danaa digal jigéen ñi mu sujootal jëkkëram, danaa digal tamit xale yi ñu sujootal seen waajur yi, xam ne dañ leen di dundal te façon yéene dundal leen lu xaraam, sonn gañuy sonn ñi dem xomatu sujootal leen, màggal leen. Waaye sujoot Yàlla rek lañ ko war a defal. Sujoot nag ñaari xaaj la: sujootu luxawi ak sujootu maanaam shar'i yu. Sujootu shar'i yu Yàlla rek ko xeeyoo, juróom-ñaari cër koy def: ñaari woom yi, ñaari ténq yi, ñaar cet, ñaari baaraam ya ca tànk ya, mooy tànk ca tànk ya ca baaraam ya ak jëba, muy juróom-ñaar. Bu manqué nag juróom-ñaari cër, kooku sujootu luxawi ya kenn terewut kenn defal ko kenn. Malaaka yi defal nañ ko Aadama, sujootab lunko la muy usjudoole Aadama. Doomi Yusufa ye, yonent Yàlla Yusufa, mbokkam yi defal nañ ko ko. Inni raaytu ahada asara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li saajidiina. Mu ne haasa taawilu ruyaaya qad jaala rabbi haqqan. Kon bul gis ni rek jël jëxam teg ko ci loxol nit nga ne bokkaale naa, nga xiir. Loolu du sujoot. Sujoot juróom-ñaari cër a koy def. Bu ko manqué rek doxatut ko. Sujootu juróom-ñaari cër rek moom lañ war a defal Yàlla. Koo ko defal ku dul Yàlla rek bokkaale nga ko. Waaye bu manqué juróom-ñaari cër nga defal ko nit, dara nekku ca, rawatina muy borom xam-xam di borom ngëneel, nga jublu ca màggal ko ngir li ko Yàlla màggal, di xeeñtu ngëneel la nekk ca moom, dara newu ca. Xam na ci ñuy fóon seen loxol buur ya te nga wax ca loola, xam na ca ñuy doqoante te nga wax ca loola, xam na ci góor ak jigéen luy lëngoo kay te nga wax ca loola. Kon am na ci yoo xam ne nag xiir rek la ak taal fitna mais matu ko. Mu ne wa sihru goro ba Di Ali ibnu Abi Talib is ramadat ba mu wànnentoo ba wànnentoo ay naaw ñaari bëtam ya. Maam Xalifa ne Abraha wéral na ko biriiqii ca taflitam ya. Fa ataa dikkal na ko alburu ak wér fil haali ca la teew. Loolu ma nga xew ca Xaybar, waxoon naa la ko. Ba mu ne suba danaa jox drapeau bi koo xam ne dana bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko, Yàlla dana ko bëgg mu bëgg ko. Omar nee na musuma ñaan pal, xanaa guddee keroog allahu akbar asalaamu aleykum laa fanaano, allahuma Yàlla nga ma def may kooka. Bari seet mu ne ana Aliyu, ñu ne ko dafa wànnentu, mu ne na ñëw. Mu tiim ko def lam def tafli ko, bët ba gis, mu jël drapeau bi jox ko ko, mu songoog Murhab. Gannaaw bi Murhab bàkkoo ne qad alimat Xaybaru anni murhabu shaaki silaahi batalun mujarrabu. Aliyu ne ko ana alladi sammat ni ummi Haydara ka laythi xaabatin karihal manzara. Ñi nërmaloo Omar, Aliyu ray ko ray gu gaaw. Loolu yonentu bi def na ko keroog Xaybar. Léegi nag li yonentu yoo xamee ca moom la maam Xalifay jàngale. Ibrahima safaraam woowa fay fayee na ci barkeeb yonentu bi. Noox gaalam gam duggoon mu daw 6 weer ci barkeeb yonentu bi. Aadama tuubam ga ci barkeeb yonentu bi la ko Yàlla nangulee. Sun nuuni muy borom jën wa lëndëm gam nekkoon, barkeeb yonentu bi la ko Yàlla xettalee. Ayuba ak feebar ba, barkeeb yonentu bi. Muusa moomu labal gim labal Firawna, barkeeb yonentu bi. Roox muy Isa, wax gi Yàlla wax ak moom ak xettali bu ko xettal lépp ci barkeeb yonentu bi. Moo tax mu andi bihi bihi yooyu ba mat 6. Mu ne tawassala jottali ko na nooxu noox, kon bu kenn dàqati tawassul. Aadama ko njëkk a def ci turu yonantu bi, ba mu gisee ñi bind ko lëkkale ko turu Yàlla ca ron arash, mu xettali ko ca ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko, nangul ko tuub. Mu ne ko noo def ba xam ko? Mu ne ko yow Yàlla ni nga fiiree sa tur wi koo ko lëkkaleeg foor na. Moo tax nag boo bëggee dara man nga koo jaaree ca ka nga ko bëggee, ca ka ko gën a jege. Xam naa ne kii ko la jege la, ba mu ko waxee ci la ko Yàlla jéggal. Kon tawassul jarta dàq, Alquran tudd na ko. Alquran tudd na ko: yaa ayyuhal lazina taqullaaha wabtagu ilayhi alwasilata. Boroom xam-xam yana nekk fa di ko farañ fànce. Wasilatu mooy lan? Ñu ne ñetti xaaj la. Topp ab yonantoob Yàlla bu mën a doon, bu diglee nga def, mu tere mu bàyyi, di xeeñtu ay jëfam ak jeexitalam, tawassul la. Moom la Alquran di junj ne tawassulaat yooyu yëpp toppam yonantoo ci ëpp doole. Moo tax Yàlla moom lay wax ci Alquran ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Ñaareel ba, topp boroom xam-xam wali yoob Yàlla di ko jëfee, duut kuy sànke fay tegtale jëmee ci Yàlla, tegtalewut kenn jëmee ko ci boppam. Mu digle nga def, mu tere mu bàyyi. Kooku ku ko topp Yàlla nga topp. Ku def tawasul ci moom hegg ca Yàlla, mooy wattabi sabila man anaaba ilaya. Beneen ba ca des nag mooy jëf ju baax rek nga sax ca, xànd ca ak ñu baax, di ko defandoor ca wasifo, di ko defandoor ci jàngal Quran, di ko defandoor ci ay gàmm, di ko defandoor ci ànd tudd Yàlla. Kooku wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu. Kon tawasul jarta dàq. Tawasulaat yi dafa bëri, bëri na koy naan ko naan di dënke tawasul. Waaye yow mii di wit tawasul, yaa ngi lekk di. Lu tax ngay lekkee kuddu? Da nga ko def tawasul rek pour mën a hegg ci ñam nga hegg ci sa biir bi. Boo ne loxo laay lekkee, da ngaa def loxo bi muy sa tawasul, waaye sa bëgg-bëgg mooy na ñam wi hegg ca biir ba rek. Kon boo ko jaaree ci kuddu def nga tawasul ci kuddu, boo ko jaaree ci loxo def nga tawasul ci loxo. Demet naka noonu tamit boo fi déparé ne may dox, lu sox ngay sol dàll, da ngaa def tawasul ca dàll ya fi nga bëgg a dox, bëgg faa jëm mu heggale la fa ci lu duhut dëgg di la jam, ci lu duhut naaj di la tàng. Fa nga bëgg a dem lu taa nga dox, nga dugg oto mbaa sareet mbaa jakarta, yooyu yëpp da ngaa def tawasul ci loolu mu gàttalal la yoon wa. Yooyu yëpp kon jarta dàq. Tawasul du dara lu dul xam na fooy dàkk pour bëgg faa hegg, xamoo fa, wala nga ànd fa ku fa xam, wala ku la fa gën a miin. Boo fa xamee te miinoo fa, nga ànd fa ku la gën a miin, wala xamoo fa nga ànd fa ku fa xam, mu wan la yoon wa, gàttalal la ko. Lii rek mooy tawasul. Xam na koo xam ne bu la dara jafee, boo jaaree ca moom rek nga xam ko ca moom. Lu waay bëgg ci Yàlla, bu ko jaaree ci yonantu bi xam ko ca. Ñi jiitu woon ñëpp kenn mësu koo dàq, moo tax loolu lañ gëm. Aadama def na tawasul ci yonantu bi. Maam Xalifa tamit ne na tawassala, def na tawasul noox bi ci yonantu bi fii safinati, ca gaalam ga.
Moo tax sax moom xemut ci yonantu bi, waaye dafa mujj def tawassul ci saxaaba yonantu bi Abubakar, Omar, Usmaan, Aliyu. Moom la bindoon ca koñu gaal ga. Moo tax alquran tajri bi ayunina. Fii lujjatin ca lëggama min miyaahin ci ndox zaati ahwaali bay boromi tiitaange. Wa aadamu qubila nangoof na tawbatoo tuba ga min qablu ci njëkk. Kaañ la maa tawassala ba mu defee tawassul. Lil haadi ci yonantu bi bin aali ca ñoña. Tawassala def na tawassul bi ci yonantu bi. Fekk mooy kan? Zunnuuni borom jën wa. Fekk wasal maa lëndëm ya xaddi takarat rànkalikoona. Fan jaaba huññeeku na minhu wëlis ko min bi maanaa an kulla aw jaali bépp njàqare. Tawassala def na wasilu def na tawassul ayuba ayuba. Li illati ca feebaram ba bii ci yonantu bi. Fa naa la am na bur an wér wa am waalan ak xalal bi am waalin ci xalal. La ma xamoon delloo nañ ko ko. Bii ci yonantu bi dong najaahu la musal kalimu laay ay kuñ wax ak yàlla ka muy kalimu laay di Muusa. Xiina ata waxtu moom dikkee ba mu dikkalee Firawna fekk wal baxru góoj géej gi su mawjin borom mi duus la ka aj baali ba mel ni ka ay doj. Waaye tawasul gi mu def ci yonantu moo ko musal. Tawassala def na tawassul ruuxu laay ruuxu yàlla ga. Kilimatuhu di kàddoom. Wa kalima alqaaha ila Maryama. Kooku mooy Isa. Fa qaadahu xommat na ko li makaanin ci place ku ko xommat rabbuhu boromam ali bay aji kawe. Kon lii ñëpp def nañ tawassul ci yonantu. Boo fi nekkee nag ba heure bii nga naan tawassul dafa xaraam, fekk nga tarde nga. Boo jàngee tamit da ngaa xamul dégg, waaye boo xamee dégg doo ko weddi. Lii sax na ci siira, boroom xam-xam yëpp andi ko te kenn dàqut ko. Su ko defee kon nag même sax boo liggéeyoon ab téere bëgg ku la ca dimbale pour ñu mën koo móol, nga bind ay leetar di sàkku ndimbal, da ngaa def tawasul. Boo fi bindee say procès ci juma, da ngaa def tawasul bëgg ñu la ca jàppale rek pour juma ja taxaw, wala sa ay hôpitaux yu mel noona. Kon nit ki mënul dara, lam soxla nag bu ko jaaree ca ka ko man, kooka man koo jotali ci ko gën a man tamit dafay gën a baax rek. Kon yëpp jar ta dàq. Xóotal lu xóotul rek la, diisal lu diisut rek la. Kuy wax daal di contre ak a xéeféeral, demal ki nga julliwut, demal ki nga wóorut, demal ki nga weddi yonantu bi. Ñoo ñu ëpp foofu 7 milliards ak lu teg, nga wax ak ñoom fexe ko duggutoon dugg, waaye ki xas dugg moom leeralal ko te laayee biir ko mu gën a teg yoonam ci fi mu gën a dëgg. Waaye waroo ñëw di ko xéeféerloo di ko découragé ca aju baaxut, du diine. Walaysati shamsu déet jant bi tub di feeñal zilla suuratihi takki ndeer ak meloom wax ku gën a leer jant nu koy jant yi takki ndeeree. Yonentu dund na ba génn àdduna mosta am takki ndeer. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annama nuuru daal naka leer laa yul faa deefut fekk ko li bi islaali ci ker. Kuy mos a fekk leer goo xam takki ndeer, kii nag jëmmam ji yëpp leer la, moo tax man ta am takki ndeer. Mu ne wa sawara melal na raxmaanu yàlla suuratana suñ melo bi ismi ci turu yonantu bi. Looloo waral wala sa yuxraqu deful lakk wasful Mustafa melo yonantu ba xaali bay aji seer. Nit koo gis jullit la xéeféer la, turu yonantu bi moom la yàlla bindee meloom wax. Maam Xalifa nee na tànk ya mooy del ga, biir ba mooy aadam dellu ga, benn miim ga mooy bopp ba, geneen miim ga mooy ndigg la. Moo tax mu ne lu nit bari bari bàkkaar boo liggéey ba war a dem safara, bu ko yàllay lakk day soppi jëmmu ja jeneen jëmm ju duhut nit. Mën na koo soppi jëmmi mbaam xuux, rooxo ga di ko yëg, wala jëmmi golo, wala jëmmi xaj, wala jëmmi leneen, waaye jëmmi nit moom du dem safara. Ndax boo ko lakkee, bu ko yàlla lakkee, lakk na turu yonantu bi, te nit ku nekk Muhammad la taxawee, kenn du maam Xalifa. Moo tax mu ne wasawara melal na rahmaanu yàlla suuratana suñ melo yi bismi ci turu yonantu ba. Looloo waral wala sa yuxraqu deddi lakkeef wasful Mustafa melaw yonantu alxaali bay aji seer. Ma ngay dugg nag ca rañaan ga. Gannaaw bi mu amee 53 at, 50 at kon ci dundam ca lay defi rañaan yi. Sax 3 at Màkka di julli muy 53 at. Mu gàddaay jëm Madina dem fa 10 at door a wuyu ji boromam. Gàddaay ga nag wala rañaan ga li ko sabab borom xam-xam yi coow nañ ci. Moom lay maam Xalifa di junj si nii. Ñii ne li ko waral asamaan ak suuf ñoo doon xuloo. Asamaan di balballu ci kaw suuf, maa la gën a kawe tiim la te yow mënoo maa tiim. Maam weer ak jant xamoo ko. Suuf ne ko maa ami doj, ami montagne, am ndox.
Waaye yow xamoo ko, te ndox mi ngay tiitaroo muy bàyyeekoo ci yow, ci man la bàyyeekoo, man suuf. Coow la ba mu bëree ci la ko suuf ne ko bul guddal mbayam ndoor, ki tax ñi bind la bind ma, ci man lañ ko bind, ci man la dund, ci man lay génn àdduna, ci lañ koy denc. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum, mosta ñëw ci yow. Mu jooy xam ne xeey na ko, mu ñaan Yàlla dimbale ko mu dem gane ji ko. Na ko yonantu bi gane ji. Ñii ne xat mi yonantu bi rañaani at yu métti la ci moom. Xadijatu fa génn àdduna, Abu Talib bañ koy tuddee xaama xusnin. Mu dem Taayif ca nijaay ya Abdu Yàlla lilin Mas'ud Habib, ñi boole koog xale yu ñeruñ ña, jigéen ju xamut kilifa ya, mag ñu jëmut fenn ña, ñi koy sànni xeer ba xaañ Sayd ibnu Haarisata, nàccal tànkab yonantu ba. Mu sax fa weer, mu jigi ba muy ñib si ba ci ndaxlatu la jinne yi jébbalu ci moom. Fekk na sax Yàlla hebal na malaaka mi yor doj mu këpp ñaari lax ba say nii seen kaw. Yonantu bi ne jéggal na leen, jéggal na leen tamit, toppul leen ci dara. Gannaaw si gi nag la ko Yàlla ne ko bu la ñuy réeree nit ñi balay sànni xeer, xeer moomu di bàyyee ko ci kaw mi ngi ne ngéej nga ñëw ci moom jëm ca kaw nag, ñëwal nga gane si ma. Ñetteel bi ñu ne Yàllaay wane ne mi ngi fépp rek. Noox wala yonantu Yàlla Yunus joxoñ na Yàlla ci damiru xitaab te boobu mi ngi ci biir ndox, ci biir gëj jën. Laa ilaaha illa anta la ko wax, subhanaka inni kuntu mina zalimin. Yonentu Yàlla Muusa dégg na kàddug Yàlla ci garab. Faqla na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami lima yuha, te booba ci garab la. Ku dee di nit, rawatina ngay jullit, ñu ne nañ ko jébbal boromam ci biir suuf, muy tekki ne ma ngi ca biir suuf. Yàlla nag ne ni ma nekkee ci suuf, nekkee ko ci ndox, ci garab yi, nee laa nekkee ci kaw. Sama sang, sang bii di seen sang, maa ngi koy recevoir ca kaw. Lu jaman de xam yéeg na ci daa ba ñu tuddee buraax, gannaaw bañ xottee dënn ba, raxasaat xol ba, mu xattan leer ya. Escorté nañ ko 70,000 malaaka, ndeyjoor, càmmooy, kanam, gannaaw, kii Mikaayil la ànd ak kii Israfil, Asraayil, Jibril. Romb na yu bëree bëri ci ay mandarga. Du ci mën a am, dem na ba baytil muqaddis, xeew na daaba ya, jiite na yonantu ya ñaari rakkaa. Ñu ne yonantu jëli julli di jiite julli, ñu ne déedéet, dafa doon julli, dafa doon jëli rek li mu julli xeetam wa, waaye moom daana julli ñaata muy rañaani. Yeneen xeet ya ko jiitoon dañ daan julli, waaye nag li mu julli xeetam wi la doon jëli. Moo tax gannaaw ba mu ñibbisee ba ni mu génn àdduna, tusubaar di ñeenti rakkaa, tàkkusaan di ñeent, timis di ñett, suba di ñaar, gexe di ñeent. Loolu lépp Yàlla gendee ko ko ci malaaka yam romboon, ñi di rukkoo, ñi di sujjoot, ci uli ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaa. Yàlla ne ko li nga ngéeju woon ci yool, ñii ñi mu partagé wu ci ñoom, danaa ko dagale yëpp jox ko sa xeet wi, kenn def ko ma fay leen ñoom ñëpp. Fa bëri na ay yonantu yu mu romb. Aadama la fa niroog yonantu bi njëlbeen, fa njëkk a nekk ci kër ak sécurité muy aljana, mu jeexee ci kër ak coono, lépp wër ko te lépp war ko. Fee nag lépp ko wëroon, dara waru ko. Yonantu tamit fa njëkkee woon ci kër ak sécurité muy Màkka, duñu rey sax ay rabam, mu jee ko ca yahuud yu bon yële ñu koy tookee ka jéem koo ray ak ci pexe mu ne mu takk ay xare. Fekk na Isa ci asamaanu ñaareel, Noox noona ci asamaanu ñetteel, ba ca ñeenteel ak Yuusufa ak Muusa ak juróom-benneel, Ibrahima juróom-ñaareel. Kenn ku ne fa xam lu yonantu bi niroog yow ci sa dund, moo tax mu fekk la ci asamaan soona. Ruuxul Bayaan na ko wax, mi ngi jëlee wax gi ci Sahihul Buxaari yu. Mu ne asra rañaane na bihi ci yonantu bi Allahu Yàlla, kon yóbbuwut boppam, dañ koo yóbbu. Laylan ci guddi, nakiraal na ko lu tuuti ci guddi la, bil buraaqi, mbir mu muy yéeg ci daxa ba ñu tuddee buraaq. Raqaa yéeg na gannaaw si ga ila sama jëm ci asamaan, bi ikraamin ci teral wa ifdaale gënal. Wa amma jiite na bil masjid jàkka ja, aqsa ga gën a sori, xamul jàkka ju ko féetee kanam. Kiraama yonantu yu tedd ya, lama raawu bañ ko gisee, min fadli i'zamin ci ngëneelal màggal wa ijlaaleeg màggal. Su ko defee tamit nii lañ ko mujj gisee. Ñoom ñooña moroo digal nañ al amina ku ñu hóolu ka, aminal wax yi yu annisoo mu koy wettali li sidratil muntaha ba ca déem ak daytal ga, fii xusni ahwaali mbir muy nekk ci rafet ak mbir. Hunaaka foofale ax jamala dattu Jibril wa qaala lahu huna fi maqaami falam yusan digaleefut ma bi iqbaali ci jublu fii laa mën a xem. Maasaala dañut booba yonantu bi murtaqiyan di aji héeg Saara ba mujjee yasmau di dégg min saririn ak aqlaami aqdaarin ca yëngatu xalimba dogale ya wa afaale jëf ya. Fa naa la am na maa naa la lam xam mi maa jàlla ci loo xam ne màgg na xan xalamin walis xalimba. Lama raa ba mu gisee aayata kaawteefe kubra ga gën a màgg bisal xaali ci mbii mbir. Xatta raa ba gis na maa raa la mu gis walil kalimi ñeel na koñ waxee ka bii ca moom israamu ba mu ko sàkkoo saqatun ak daanu xam usma ga gën a màgg bi aw jaali ci njàqare. Moom dafa daanu xam ba mu ne rabbi arini anzur ilayka. Haa ba mu muy génn àdduna sàkkoo tut ko de, yonentu nag Yàlla defal na ko ko te sàkkuwut ko, gis na boromam. Waqad aqsara wàññil na laahu Yàlla salaata julli xanu walis ko kama qad naa naka la xamee min xikmatin ci xam-xamu njëriñ usma ga gën a màgg wa min xaali ak ci mbir. Wa axbara solo na sahaba ya maa laqaaw lim daje min xajabin ci kéemaan wa min mawaahibi ithaafin ak ci may xéewal wa yëf daale ngënal. Wa kullu ma qaalo lépp loo xam ne wax na ko, qaala wax na atiqu Aboubacar la ñeel ko ne ko laqad sadaqta dëggal nga wallahi bi maa tax kii li nga nekk min aqwaali ci wax. Kama Abu Jahlihim ni ki seen Abu Jahlin ma moom yu kasibuhu ma ngi koy fenloo jëhlan ngir réer. Wallahu Yàlla aqaboo Yàlla na mbugal ko minu ci moom bi ankaali ci métit. Wa qaama taxaw na dàkk ya doxoo di woote ila tawhid jëm ci wéetal Yàlla fii mala in mbir muy nekk ci mbooloo xam yel abu basairi ñi di way gumba ci ay gis fii xayin ngeen mbir muy nekk ci sànkote wa ahwaali ak riir wa ahwaali ak tiitaange. Kon rañaan gi la maam Xalifa tënk ci israaw gi muy dox guddi ci diggante Màkka ba Baytul Muqaddis. Tudd na mi'raaj gi Baytul Muqaddas ba fa ko Yàlla xemale ba mu dem ba féetee kaw kaw gisee boromam jox na ko 50 julli. Mu ñëw ci Muusa juróom benneel muy wàññilu ba mu des juróom andi na ko. Ba mu ñib see ni ko Aboubacar dëggalee ni ko Abu Jahli nag mbooloo ma dëgg weddee nam waxee woon Ummu Hani bëgguma nëbbu xéewal ak Yàlla, mu ne ko bu ko wax Abi Jahli, mu ne ca gaara place balaa jëm la ca xew. Loolu lépp la maam Xalifa tënk, yàgg nañ koo wax. Falam yujibuhu huyuwuñ ko min kebarin ngir rëy wa min hasrin ak xañaan. Wa axrajoohu génnee nañ ko xariba nafsi mbir muy nekk tumuranke ci bakkan wala aleeg ñooñ jëm na Madina. Fekk na nag xat jaaha dikkal na ko wala nga ne wa daaru nadwatim seen daaru nadwa ba te mooy seen assemblée ba. Xat jaaha dikkal nañ ko ca mala un mbooloo dikkal minhum ca ñoom li kay di rasulillahi ngir fexel yonantu bi fil xaali ci lu teew wala fil xaali ca mbir ma. Wa sayquhum seen mag ma xat ata dikk na najdiyu di ko jóg najat ka te mooy Iblis mi soloon bu bam ko dëkk najat yun jiduhum ne dafa leen di xettali li leen dimbale di leen ci xalaatam. Fa araahum wan na leen rëya anzali xalaat yu bon yu suufe. Wa qaama jug na bil amri ca mbir ma naxwa xaari yem ca xuntuma muxtafiyan mbir muy aji nëbbatu min baadi nawmin gannaaw ak nelaw dégg nga gannaaw bam nelay pare zawiixi nan ñii borom ak maanaam doylu wa idlaali ak wali sànku loolu lépp Yàlla musal leen ca. Su ko defee nag is axrajohu bañ ko génnee wa awa tàpp na xaaru xuntuma mansilahu wàcci waayam wala an ka bootu jargoñ ba bi nasgin ci rabbu waahinin baali gay aji doxadi ci mbir. Walil xamaamati aji nekk la ñeel pitax ma bay du nen fawqa mas gi ma maanaam man si jeexa ca kaw rabbam jargoñ ma. Wa umu xaylaana garab gu ñu tuddee umu xaylaan ma ngi di ko firee nguy si gar nga xam ne moom la ñuy tuddee ci ñenn ci mag ñi di ko tuddee nguy si gar ñii di ko tuddee maanaam mu ngoog nguy si gar. Xatat hu muur na ko bi asyali ca keri ngoon ya ca mbiccam ya bi asyali ca mbiccam ya. Kaanoo nekkoon nañ salaasat ayaamin ñetti fan bi daaqil ca biir xuntuma. Wa is ataa ba dikkee xaw ma nit ña xaaloo ñu ne innahu nag moom xuntumi xaalin aji wéet la kenn nekkut fi. Jaaboo dagg nañ nag tariqa yoon ya yonoon toog Aboubacar ak tabaarakallaahu Amir ibnu Fuhayra Abdullah ibnu Urayqa ila nahil madinati fii am nin mbir mu ñu nekk ci kóolute wa fii saatin ak yaatuwaay min rabbi ci boromam kaali bay aji wattu. Walil madinati aji nekk la ñal waa Madina afraahun ay mbégte bi maqdami ci dikk ak yonantu bi min dar bi du fin ci doori ndënd wa iidaanin ak i tabala wa xirbaanin ak i ay teme yooyu di boo ko doon léegi muy piano ya ñëpp a ngi koy door di feccin naan talaal badru alayna min saniyatil wadaa'i. Maasaala dañut ya don di leen woo li diinillaahi mujtahidan mbir muy aji farlu wa yurdi muy xalak bil kataay bi ca mbooloo ya kulla battaali bépp jàmbaar. Wa is laqadu ba dajeeg moom Qurayshun fi jumooyim seen mbooloo ma xadaata badrin ci xëy ak Badar wa taqfu di xeeñtu kulla muxtaali képp kuy Ku ñu pexeel képp kuy daagu xaakoon ata dikkal na ileem jëm ca ñoom wa jaysullaahi lëlëb yàlla bii yun jiw doona xettali ko. Walil xoqaa bi ñeel na drapeau ba xufuqun ay firi firi, drapeau baa ngay forote, maanaam di naaw fawqa ab taali ca kaw jàmbaar ya. Muhaajirina mbir mu ñuy way gàddaay, tulaaqi dana daje ñoom mbooloo ma xar ba xare daahi katan bi mu aji keñaago aw min bani xaylata wala ci bani mooy aw soo xasraj fii si ak yàlla mbir mu ñu nekk ci taaru kàngaam. Amadou tëbb na ko ba joosin ci lal min malaakati ci malaaka Jibrilu, Jibril yaqdumuhu moo leen jiite fii yow mi ahwaali ca bisab tiitaanga ya. Wa ayana ràññale na Moustapha kuñ tànn ka masaari an nërmalu waaya sabaqat yoo jiitu na li qawmi ñeel nit ña min baadi mawtil qawmi gannaaw dee ak nit ña fii la xaali ca lu teew. Kenn ku ne mu ne fii lay Abu Jahlin di daanu, fii lay diw di deexee, te booba dara xewagut. Kon li ma wax foofu da cee nërmal, da cee mbëmbëstal. Bi ci njëkk mooy mbëmbëstal na ci gàddaay gi gannaaw bi ma xamee 53 at, sax Màkka di xoote 13 at, xuy si wuñ ko ngir ak texe xadi. Fekk nag Banu Xayla te yàgg na ñoo ñëw di xaj si, mu daan dajeeg ñoom ca xaqabaat ya di leen gaaral lislaam ñetti yoon, ñetti hadiya ba mu fay dem ak fekk na am na fa 70 ay saxaaba ak lu teg ñi toog foofa ca Madina ñu ko gëm. Jël na Musa ibnu Umayri, Asar ibnu Sarara, ñi leen di jàngal seen diine ba yonentu bi am na fa doole nag, ñu ne ko ñëwal, soo ñëwee dañ la fat, bu la ñuy xamul ñun xam nañ la. Moom nag du gàddaay ci lu dul ndigalal boromam. Sama borom jox na ko ndigal. Fekk Aboubacar yàgg na koo waaj ci wut ñaari gëléem di leen yefal ba ñu xoos ñetti yoon. Bu fa gëléem heggee, hegg na ca suuraay ga fa la xem. Bu ko defee yonent bi digg bëccëg mu ñëw fekk koog ñoñam, mu ne génnee leen ma waxtaan ak ñaw. Mu ne ko li ngay wax ñii mën nañ koo dégg, sa ñooñ rek a fi nekk. Mu ne ko xam naa ndigalal gàddaay yi, maag yow ay ànd. Aboubacar kontaan bay jooy. Sayyidatuna Aïcha de foogu ma woon ne am mag mu toll ni sama baay kontaan dina ko tax a jooy jooy yu mel nii. Ba mu paree la ne ko yàgg naa koo waajal, ñaari gëléem yii maa ko fàgguloon, benn bi man, benn bi yow. Yonent bi ne ko jaay ma benn bi. Mu ne ko dama la koo may. Mu ne ko déedéet, damaa bëgg a def ci yoonu yàlla. Mu jaay ko ko. Lu ca mën a am, bis booba ñi war a génn Madina jëm ca xuntuma la waa Màkka yi dajee ca Daaru Nadwata, def congrès boo xam ne képp ku bokk ci Quraysh boo amee ñaar 20 at mun ko fekkee, ku ca bokkul 40 at. Ca biir loola ci la Iblis ñëw sol ku saayu ko dëkk najat kaalawu seen kaala yooyu ñi xam. Su ko defee ñëw nag, ñu ne ko màggat mi bul xeg si, dañoo am waxtaan. Mu ne li ngeen di waxtaanee maa ko jiite, ki ngeen bëgg a folli ba mu faloo laa folleeku, kon bu ngeen di wax lu koy folli maa cay jiitu. Ñu ne luy seen xalaat? Am ku yëkkati loxo ne li ma ci xam daal, nañ ko tëj cim néeg, buñ ko jox lekk mu naan, bu yàggee dana dee. Mu ne ko yaa gàtt xel, koo xam ne fa nga toog alquran a ngi bàyyee ko ca kaw di la fa fekk ci suuf, te loolaa gën a jëfe ñam. Ku yàllay lexal ñamu maanaa, su la nit ñi tëjee mu jox la ñamu xisiya. Su ko defee tamit waxal leneen, kii ne ko keneen ne nañ ko takk ci gëléem gu rabe, dàq ko bopp bay dal ci xeer yi, bu yàggee dana dee. Mu ne ko loolu day tax nit ñi gëm ko, gëléem googa nga takk ko mooy mujj fóon ko sujootal ko. Mu ne fàng ci digg ba cëgg ni ñëpp ndax mburta dem toppi ko. Waxal leneen. Ñoom ñëpp ñu ne ko màgget mi yaa soof, lu waay yëkkati nga ne du lii te yow bokkoo ci. Léegi nag luy sa xalaat yow? Mu ne yéen ñaata famille yéen a fi contre yonent? Ñu ne ko 10 famille. Mu ne yéen arab yi, ku rey nit luy diyaam? Ñu ne 10. Mu ne kon nag jël leen 10 waxambaane, tànn leen ci 10 giir yi, ñaamee jaasi yu ñaw, fanaan ca buntu néegam ba faw mu génn julli ji. Su ne ma ngay génn, ñi door a ndoor ñëpp dee. Famille bi mënuñoo xeex ak ñëpp, dañuy laaj diya, kenn ko ne joxe benn gëléem mu yomb, ñëpp ne ko baxin. Est-ce que rafet na? Lu ca mën a am, 10 ya fanaan nañ ca buntu ba, te guddi googa la yàlla wax yonent bul fanaan sa néeg. Déggoog naag Aboubacar ba pare, yonent bi nag ci la ko yàlla jox mu jël Ali ibnu Abi Talib mu war ko faa wuutu, mu jël mbàjjee ma sàngoo ko tëdd ca lalam ba. Yonent bi jàng yaasin ba ca fuhum laa yubsiruna, sotti leen ko, ñoom ñëpp tëddi nelaw, mu jéggi leen, ànd naag Aboubacar dem fanaani ca xuntuma. Ñu xool ci porox ndollu buntu bi, dem nañu ne ak kay am na ko fi nekk, dagg nañ buntu ba, fekk nañ fa Aliyu. Jibril la koy wattu ak malaaka yi, kenn mënulu ko dara, mujjuñ ko def dara.
Mu ne loo fi def? Mu ne yonantu mi ngeen di bañ ba di ko génne dëkk bi, li ngeen koy bañ bañ moom ngeen xoolu seen ndénkaane yi la wax naa fi des. Kenn ku ne la ngeen ko dénkoon ma jox leen ko ba ñëpp matal, ma door koo fekk ca yoonu gàddaay ga. Foofa la mbaax mën a yem. Kenn du yonantu bi ci mbaax ak jikkoy rafet. Mu sax ca xuntuma 3 fan. Abdullah ibnu Urayqaak wu ñëw andi gëléem ya. Am ni ibnu Fuhayra njubal dëbi ji ñu wan leen yoon wa. Asmaaw moo daan ñëw saatu nitaqayni di indi bool ñiy lekk, di leen indil xibaar yi waa Màkka yaak seen pexe ma. Dóoroon nañ ko sax ndeysaan ne ko fu sa baay nekk ak yonantu xam nga ko, ñu dégg jinne ya di way jasallaahu rabbu naasi xayra jasaihi demet bañ dégg way lañ ko door a bàyyi. Départ nañ, Suraqatu dab na ko, wan na ko biddiwu bëccëg, waxoon naa la ko ci commencement wu téere ba. Léegi nag noonu la def ba muy yegg Madinatul Munawwara, ña ngi koy tertu di door seen ndënd ya. Tala al badru alayna, ñi naan nahnu jawaarun min bani najaari yaa habasa muhammadun min jaari. Ca lañ nekk ca loola ba yonentu bi dem, ñi xëccoo laxabu gëléem ga suñ kër, mu ne bàyyi leen ko arqu zimaamaha fa innaha zaatu amrin. Ba mu dem tey ba fa jàkkam ja war a ne mu goor, mu ne haahuna mansil. Su ko defee mu gooraat ci ñetteel ba, ñaareelu koñ ba, mu wàccut ba muy ñaari yoon. Mu ne kon moom lay maam xalifa ne barakan maratayni summa ta alqat bi jiraanin laha wa minha ruxaaw. Su ko defee nag si la Abu Ayuba jël bagage yóbbu këram. Waxoon naa la Tubaax moo ko tabaxaloon yonentu bi te fekk ñëwagutoon, ay maam di ko donnu ba ci Abu Ayuba. Moo tax yonentu këram la dal. Ba mu fa dalee nag la laaj ku moom fi sama gëléem gi gooroon, ñu ne ko ñaari jirim Sahloog Suhaylu. Mu ne kon dana yomb, xoo na leen pour jënd ko, ñu ne ko dañ la koy may. Mu waxtaan ak ñoom bañ jaay ko ko ci 20 dinaar, mu jëndee ko ci xalali Aboubacar. Commencé na nag taxawal sànceeb jàkka ja, jumaa ja di ko taxawal moom dëkkaalekat Abi Ayuba. Mu jigi nag ba jumaa ja taxawee, mu tabax ay pantere mu sës ca jàkka ja. Dund na ba génn àdduna xamul néeg, waxuma la kër. Bu soxna ya dollee mu dolli néeg ya. Tabaarakallaahu, ca la nekk ba juróom-ñeenti soxna ya ko ténji, juróom-ñeenti néeg yaa fa nekkoon. Xamoon na pantere bu ndaw rek bu muy def ay diwam ak ay peñeem ak ay bagaasam yooya, waaye moom mosta xam néeg, waxuma la kër. Ku ay rek mu jox la ko, mu dem fa. Kon kooku mooy yonantu bi. Gàddaay googu la maam xalifa ba mbëstal dem na fa nag. Xatam ñaareel ma la taxawal Badar, moom la wax. Ñu jàllar bi ko dajeek waa Makka, seen kàngaam yëpp, fekk yonantu bi wax na nañ leen war a rayeeg fañ leen di rayeeg yëpp, tracé na ko te dara xewagut. Ba mu ñëwee nam ko waxee la ko defee. Seen ponkal yëpp ci Badar lañ dee. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ca ñoom jaam 70, ray ca ñoom 70, ña ca des daw. Foofa nag mu ne waxusa dageef na rësu Abi Jahlin, boppam Abi Jahlin ba. Wa qad rumiyat, wallaay sa dëgg-dëgg sànneef na ko, sànneef na saboona 70 minum ca ñoom bi xafarin ci ngas waasiil jaali bay aji huñeeku ci kàmbu ci yaatuwaay. Ñu jooy, yonent bi ne leen: yéen waa xéeféer yi nekk ci kàmbu gi, ndax la leen seen borom dëxal jot ngeen ci? Omar ne ko ñii meddi nañ bu yàgg di. Mu ne ko li may wax gënul leen leen koo dégg, dañoo mënta tontu waaye dégg nañ ko. Kenn du yonent. Mu ne xad naaxat déjjatu na nawaayihum seen way déjjatu fii batni Màkka te biir Màkka. Min bayni nawaaxatin ci diggante ji déjjatu haa kon fiim ca ñoom wa iwaali ak ngëwlu mooy yooxu. Wa fil jibaali wa fil xibaali aji nekk la ca buum ya. Saboona 70 muusaqatun ya ñu xeew lawum ñeel leen. Wa kulluhum ñoom ñëpp kaana nekk nañ fii xaydin ci jéng wa ixlaali ak gax. Ña ngi leen yeew takk leen ci la bàyyi taxam ba Abbas bokk. Ñu ñëw ne ko buum ya dëgër na ci sa bàyyi tax bi. Mu ne bu ngeen ko yoxamalee yoxamal leen ñëpp, waaye bu leen ko yoxamal walis ñeneen ña ca des. Yonentoo maandu. Wa kaana nekkoon na minum ci ñoom xadaata rawi ci xëy ak xare ba, mooy tiitaange ga fii Uhudin ci Uhud, dugg na ci ak Uhud. Fidyaanu sidqin ferew dëgg tulaaqi danañu dajee kulla nabbaali képp kuy fettaakoon. Wa sujja xaajeef na xaañeef na waju rasulullahi xar-xaramu yonantu ba. Wan kasarat damm na, nangu naa damm minu ci moom rubaayatun sellam ñeenteelam ba kan lu léegi ma nga def mel ni wurus xaali bay aji seer. Wa Utbatu mooma ibnu Waqaas wa ibnu Qamatihim ak ibnu Qamata baawo yàlla nañ dellu bi suxtin ci sànjam yàlla wala bi suxtin ci sànji minal muhaymin bu tukkee ko ci yàlla mi seede mbir ñi aali yàlla may aji kawe, ndax ñoom ñaar ñii ñoo xaañ yonantu bi damm sellam nga. Moo tax maam xalifa ngi leen ni rëbbu ne rëbbam yàlla yàlla na dal ci ñaar ñu bon ñi. Ibnu Qamata mii def loolu damm sellam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lay wax si gannaaw bi mu waxee Badar Tudd na Uhud, aw doj la, soriwul Madina. Ñi dem Madina gis nañ ko, daana wax ne Uhud doj la, bëgg nañu, ñun bëgg nañ ko. Loolu daan yonent bi daan wax sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee nag, ca xare booba lañ daane yonent bi ci kàmbu. Ca xare booba ci Uhud ci lañu damm sell yonent bi, xaañ ko. Su ko defee nag, moom yonent bi ne alaykuma saaxibukuma, ma ngi ca namu Talxatu, moom gëstewut jëm ci lan. Jéggi nag ca la gaaya daw. Xare bu métti la woon. Saxaaba yi ñetti xaaj lañ def ci daw. Rey nañ ci ñun lu mat 70. Xam saxaaba ya daw ñetti xaaj, ñi daw hut ñëwaatuñ, ñenn ñi daw ba mu sori xam ne ñaaw nañu dëppaat. Xam ñoo xam ne nag sonn ñoo daw, kiñ ko teralee ne dawut daal, kooku mooy ala kulli haal Talxatu. Ñoo tax ñu koy dàkkantalee Talxatul xayri. Kon gis nga ko, loolu ma nga xare Uhud, tuddee nañ ko Uhud ngir wéet gi mu wéet ci diggante doj ya, fam nekk moom rek a fay doj. Yonentu wax na ci Sayul Buxaari yi: Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Waaye ñu ne lim na mu ci duut jëmmi doj wa, ñooñ ña la na ma wax. Ñun bëgg nañ ñooñ Uhud, waa Uhud bëgg nañ ñu. Majaas la. Kon moo tax daana wisaare ak jege ci ñooñ Uhud. Bu bàyyi ko an ci tukki rek, daana yëkkati ay teraanga di leen ko jox. Xare boobu nag mi ngi xew ci weeru Sawaal, xatam ñetteel ma ca gàddaay ga, comme ni nga xamee ne Badar ci weeru koor la xew, ñaareelu xat ca gàddaay ga, 10 fan ya, tabaarakallaahu, mu ngoog ak juróom-ñaar ya. Qataadatu wax na ko, Muusa ibnu Uqba wax na ko, Ibnu Isaaqa wax na ko. Moom dafa ne 10 fan ya ak juróom ci weeru Sawaal. Ñu ne bisab samedi la tolloog 11 fan, am nañu wax loola, loolu la Maalik ma lay gëm. Waaye lu ci mën a am daal, digg bëccëg la xare bi xew. Yàlla wàccee foofa, moom lay wax ne: wa id gadawta min ahlika tubawwi'ul muminina maqaa'idil qital wallahu samiun alim. Aïcha ne Aboubacar, buñ tuddee Uhud rek, bu ko defee yonentu bi ne Aboubacar ne zaaka yawmun kulluhu li Talxata, mu ne bis booba xiiwoo yëpp Talxata ko moom, ndax ñëpp a dawoon bàyyi ko fa. Mu ne daana wax ne kuntu awwala man faa yawma Uhudin, ba ñu dawee ñu njëkk a dellu si man ci laa bokk, man Aboubacar. Sama diggante ak xéeféer yi benn benn nit rek a ca dox, góor googa dox sax man xawma ko. Maay ki gën a jege yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, muy jéegohu jéegoom yu tedd yooya. Abu Ubayda ibnu Jaraax fekk mu ne ba may kii Abu Ubayda ibnu Jaraax fekk maa ngi ko fekk foofa. Fa iza huwa Abu Ubayda ibnu Jaraax yi dikkal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, fekk damm nañ maanaam sellam ba, xaañ nañ ko. Su ko defee tamit mu dugg ca nenk tengam ya ñaari xalqa ca xalqatu maxfar ba. Mu ne nag taqoo leen seen ñaari àndandoor bi namu ci Talxa, ñun gëstuwuñ. Tabaarakallaahu, noonu la demee sallallahu alayhi wa sallam ca xare ba. Kon mi ngi noona ca kàmb gañ ko daane. Boo gisee na xare bu métti la, daanaka liñ rey ci ñun bëri na, man na 70. Talxatu fekk na ña ngi ko jam lu ëpp 70 jam-jam ak juróom-ñaar 20 saan. Lépp moo doon protéger yonantu bi. Dagg nañ maanaam baaraamam ba. Yàllaa ngi xéwénalee suñ mbir daal ci Talxatu. Ibnu Qum ata ku bon kooka moom moo damm sellab yonantu bi. Su ko defee muy Utbatu ibnu Abi Waqaas, moom tamit moo xaañ yonantu bi. Ñoom tamit nit ñu bon lañ, waaye jëriñul leen dara. Yonantu bi ñaanal na Utbatu ibnu Abi Waqaas ba mu demee sellam ba, nàccal xar-xaramam ba, mu ne: allahumma, yow Yàlla, laa yaxuulu alayhi alxawlu xataa yamuuta kaafiran. Balaa xat mee jeex daal, Yàlla na kii dee. Bay xat mi jeex ak dee na, ci kéeféer la dee. Abi Hurayra wax na ko, nee na yonentu nee na maram Yàlla tat na ci aw nit ñoo xamee na nii def nañ seen ab yonentu ba lii ñi def ko. Loola ma ngi doon junji Utbatu moomu lam ko def ca xaañ ko ak damu sell ba. Ibnu Abbas nee na yonentu nee na maram Yàlla tat na ci ñii liñ def ci seen yonentu ba. Loolu tamit Anas andi na ko. Kon yalqaa daana daje katibata mbooloo waddaaxal jabini, mbir mu muy leeraa koon cib jë. Ida taxayarat, bu soppeekoo fil waqaa ci mbambaram xare.
Axwaalu abtaali mbiri jàmbaar ya da nga fekk moom mu neen ànd ak dal, xar-xaramam bay yanji leer naññ. Fa kara xàkk na fiim ci ñoom ka laysil xaabi kam gayndeeb gol. Faf taraqoo ngi teqalikoo lu mbooloo bari bari bu xàkk see rek am buntu. Fi wajihi fi wëkkatin ci xanam xaaba goog perte na fiyaa ci moom ku la amaale bépp mbébét. Su ko defee sabtul janaani ku dëgër la woon ci xol, mooy ku ñeme la. Wa biidul hindi way weexi jaasiya laamiatun aji melxati la. Wal xaylu fas ya tardi ña ngay daw, tardi ña ngay cal bi armaahin ànd ak i guntux wa an baali ak i fett. Laa déeréet laa taqis bul qiyaas bi nabi ci Mustafa ahadan, bul qiyaas yonent bi kenn. Lu tax? Min hu tukkee ko na ca moom iqtibaasu sawi fadlin jumoog borom ngëneel ya wa iftaalik borom gënal ya. Ku gën mbaa ngay gënal yaa ngi ko jëlee ci jumu yonantu bi, mooy séebu bu mag bi njëkk a taal séebu yépp. Wasal laajal ubayan ubay ibnu xalaf xanil muxtaar laaj ko yonantu fi Uhudin ca Uhud xal kaana ndax amee na fi tax na ca dëbb ga, dégg nga, sëhman gerees goo xam ne saabital baali aji saxal la mu mbir. Dafay junji ubay mi xamee woon aw fas di ko yafal ca Makka, loo koy def? Mu ne ci laay war yooyu ray yonantu bi. Ni nga di ko waxee ba yonantu bi dégg ko, mu ne kooku de maa koy rey insha allahu. Keroog xareeb Uhud la ñëw, tabaarakallaa, muy Ubay ibnu Xalaf di aqu bani Jumahin. Waxam juréy jam waxoon ba yonantu bi gëñ ko booba, bu yàlla namoon ci moom texe dafay ñëw tuub. Mu ñëw Uhud fekk yonantu baa nga wéet, mu ne bu ma mucc bu yonantu bi muccee, moo wax loolu laa najawtu in najaa Muhammad. Xenu rek ngànnaayam dëgmal yonantu bi. Yonantu bi fekk Musaa ibnu Umayr jege na ko di aqu bani Abdi Daar, mu ne ko xabal ma sa xeej bi, mu xabal ko ko rek yonantu bi dëbb ko ko. Ba mu ko dëbbee rek jam-jam ba nag xamut solo, ndax dafa mel lu ñàkk solo, deret sax génnut. Mu yooxuy jooy di saalik, xéeféer ya wër ko, yaa ragal lii du dara, danga ci mucc. Mu ne moo waxoon moo may rey, moo tax yaakaaruma mucc gi. Ci lañ ko xenu ba mu demee ba yegg ca la dee, muy Ubay ibnu Xalaf. Ma maam Xalifa ne ku xam koy weddi weddi ko, halla badata qablahu bi nukuri ala abi jahlin raisil kufri suma turaamu saneen bi ibnil Xalaf abil maqtuli xaqan isadaf. Waaye kuy weddi kuy wax allahu akbar, weddi kuy julli jàng alquran, foo ko teg? Kuy weddi weddil ñooña. Su ko defee kon mu ngoog ray na ko, yonentoo ko rey. Su ko defee moo tax Xasaan nga koy tooñ di ko ñaawal ne laqad warasa dalalata an abihi Ubay yawma baarasahu rasulu atayta ilayhi taxmilu raxma usmin wa tuwaido wa anta bihi jahulu. Lii lépp ma ngi ko koy wax moom Xasaan di ko ñaawal ba mu xenoo ngànnaay ne day rey yonantu bi. Kon xare booba di Uhud jeex na, victoire ba yonantu la ko yàlla jox. Njëlbeenal Uhud mu jëkk Uhud niroo wut ak njëlbeen la bul waane la sëñ Aliou Sakho waxoon. Njëlbeen la métti woon na, waaye mujj ga nag mujj nañ xam victoire ba nga Xaybar. Xaybar dëkk la bu bari tata, jege Madinatul Munawwara lool. Diggante moom Madina 8 burut la. Ca càmmooy ba tuddee nañ ko Xaybar, turu góor la ku bokk ci Bani Amaliq. Yonentoong fa wàcc, moom yonentu wàcc na fa. Waaye Xaybar mi ngi ko tuddee mooy ibnu Naqiya ibnu Ubayl ibnu Mahlaan ibnu Iram. Kooku aqu aat la. Xaybar ay yahood lañ, ñu bari woon ay tata lañ. Yonentu xeex na ak ñoom juróom-benneeli xat, juróom-ñaareeli xat ca gàddaay ga. Su ko defee dëkk ba xamoon na juróom-ñaari tata. Seen tur ya benn ba mooy Shaqu, benn ba Wutayxu, benn ba Nataaxu, benn ba Xamuus, benn ba Salaalim, benn ba Katibatu, kenn ba Naim. Boo demee ca Bidaaya ak Nihaaya dana la ci wax lu gën a leer. Lu ca mën a am, yonentu bi ñëw na songu si tata ga. Moom mi ngi xew gannaaw Xudaybiya. Moo tax dafa ne woon ku fekkee wutoon Xudaybiya rek waroo fekkee Xaybar, mooy nekk seen ab kado. Bañ bàyyi ko Xudaybiya rek ca lañ jëm nag Xaybar. Fekk ñoom bu ko defee yonentu bi génn ci weeru Muharram ca ndesit la ndeete la ca la génn jëm Xaybar. Su ko defee yonentu bi wàcc fu ñu tuddee Rajiya. Ibnu Hisaam nee na ke yonentu bàyyi woon Madinatul Munawwara jamono jooja mooy Ibnu Abdallahi.
Allay siiw mu ànd ak soldaaram ya wàcc ci wenn xuur wu ñu tuddee Rajiya. Ju ko defee nag, bañ déggee kii ak yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, ñu booloo topp ñu génn nag. Ñoom yow di sotlante, di bëgg sécuriser seen xalal ak la ca xaju ak la ca xaju. Xisa bu gudd a gudd a gudd la ca lay dem ak la ca xew ca Ibnu Akwa mu mënoon a daw mooma jëm Xaybar. Guddi la woon ak Amir la ca xew. Fa lañ dem. Yàlla dogal nag saa yuñ déparé rek bëgg a xeex, duñ mën a hubbi tataja. Yonentu bi nag ci la waxee ne bu subaa danaa jox drapeau bi koo xam ne dana bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko. Ci la ko jox Aliyu, ci la hubbi tataja, rey Murhab, ñi am ndam, jëlee fa xalal ju bëree bëree bëri bale. Ci la saxaaba yu bëri ci la ñu riche, jëlee fa xalal ju bëri. Moom mooy lay Alquran di ne wa ardan lam tata'uha, moom la junji foofa, wa maghanima kathiratan ta'xudunaha, lépp Xaybar la. Gannaaw yi la yëpp, ca atam juróom ñetteel ma lay fathu Màkka di ñëw. Ibnu Kasir moom lay wax si nii, moom lay maam Xalifay wax si xaswatul fath. Weeru koor la xew, xatam juróom ñetteel ma. Yàlla wax na ko ci ay ayaat yu bari: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli lfathi wa qaatala ulaika a'zamu darajatan. Bokk na ci ida jaa nasrullahi. Sababu fathu nag mooy gannaaw patt biñ signé woon ak ci ca Hudaybiya, ndax yonentoo départoon ci xatam juróom-benneel ma ne day dem pour Hudaybiya. Ba mu yegsee ne day dem Makka siyaara ji Kaaba ga rek, jeexal ak nameekoom ak saxaaba yi, ñëpp sawar. Ba ñëwee ba ci Hudaybiya, bëgg jàmm tax ñi campé fa. Mu yónnee wane waa Makka ne maa ngi ñëw, bëgguma leen a bett, jàmm ma tax a jug. Xaal Omar la njëkkoon a proposé, mu proposé ko Ousmane, ne ko man dama faa bëri noon te néew fay mbokk. Ousmane nag bëri na fay soppi, bëri fay mbokk. Mu nekk ambassadeur ba dem, seytaane siiwal ne rey nañu Ousmane, te ndawal buur fuñ ko mos a reyee xeex xam. Bañ ko siiwale ci la yonantu bi ne ah, ñëw leen ngeen jaayante ci deretu Ousmane ji, sama jëmm ji di benn loxo bi mooy man, benn bi moo représenté Ousmane. Laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara. Ndeke nag mbir ma du dëgg. Gannaaw si gi ci xisa bu gudd la, maanaam Suhaylu ñëw war a signé ak yonantu bi patt ya. Ba ko yonantu bi séenee ne Màkka bëgg nañ jàmm, comme yónni nañ Suhaylu, muy Suhaylu nu Amrin. Bañ ñëwee nag la ñu signé loo xam ne boo seetee zahir ba ngay fone duhut intérêt l'islam, waaye boo ko seetee léppam intérêt l'islam la. Foofa nag ca xatam juróom-ñetteel ma nag mu ci la yonantu bi ñëw nag, war a ñëw si Màkka ànd ak 10,000 soldaar, doole joo xam ne mënuñ koo dékku. Ñii dawaka toroxloo ka nëbbatu fu nekk, ba mujj ñëw baaf ci kawam. Mu ne nu ngeen foog ne moom laa leen def? Ñu ne ko mbokk mu baax nga, di doomi mbokk mu baax. Mu ne idhabu fa antumu tulaqa, dinaa leen wax la sama mbokk ma Yusufa waxoon doomi baayam ya: aqulu ma qaala aqi Yusuf, la tasriba alaykum al yawma yaxfiru laahu lakum. Lu dul 18 ñam setti woon, bu ñu leen fekkee ci ridooy Kaaba ga nañ leen rey. Moom lay xalifa di wax nii ne wa fatahu hubbi nañ xun watan ci noteel umal qura nday dëkk ya. Wa ataw dikk nañ bi kulli nat bin ànd ak bépp sang koo xam ne mirqaali daagu xaakoon la ilal aqraani jëm ca maas ya. Wa të ta wàccee na moom sa bopp ba yowmal fati mun xafidan, mbir mu ngi koy aji suufeel li qudrati laay ngi kat na Yàlla gim ko may, taxziman ngir ak màggal bi illaa liñ ci màggal. Mu wàccee boppam. Ku néewoon doole ñu génne la dëkk, Yàlla jox la doole joo xam ne kenn mënatul laa dékkooti. Mu wàccee boppam ndeysaanam nag, ey ndeysaanam, sant Yàlla lool, gërëm ko lool ci li ko doon Yàlla defal, ndax fatxu Màkka mooy mbébén ma, bu xasee am rek lépp hubbeeku na. Moo tax mu ne laa hijrata ba'dal fathi. Wa falla dagg naa gannaaw si gay muy ñib si la ñëw ci Bani Hawasin, Xunaynu ñëw. Mu ne wa falla dagg na jamaa Hawasin, mbooloom Hawasin ma. Waqat su bi yan njabee njafee leef na fii say biyaake njafeelam nga al uxtu mbokkam nàmpaaleem ma, saatul mans bi kay borom daraja ali bay aji kawe. Wa arafatu xamal na yonantu bi alaamaatin ay mandargatu zakkiruha yoo dana fàttali ko. Waqad xabaaha may na ko bi ikraamin ci teral wa ifdaale gënal. Wa xayru saa ak yu dul yi min futuhatin ci ay hubbeeku tashibu di takk biha ca hubbee yooya suudul gadairi way ñuuli létt ya min aynin ci ay mag wa atfaali ak i xale. Maasaala dañut yëhsimuhum di leen not fii kulli mu'tarakin ci bépp togitu xare, xatta ataawoo bañ topp ko arsalan mbir mu ñu nekk ci mbooloo bi arsaali ci mbooloo.
Af naa jeexal na moom yonentu daaw noonam ya. Wa ax naa xoomalal na sax boo saxaabaam ya karaman ngir tedd nga. Haasi ñii ma ngi leen jeexalee bi tax nin ci dëbbu. Wa fii ñii mi ngi leen jeexalee, mi ngi leen xoomalee bi xasmi anfaali ci séddale ay ndambu, ci séddale ay naflu. Su ko defee kon nag mu ngoog. Kon anfaal la leen jeexalee, ci la leen xoomalee. Dafa def lu ñu tuddee jamoo ak taqsim. Yonantu jeexal na noonam yépp ci rey leen ci xare, xoomalal na saabaam yépp ci séddale anfaal yañ doon tukkee ko ca xalali xéeféer ya, muy anfaal jamoo naflin. Màng ya bi xasmi anfaal ci séddale ay màng ca la ko jëlee. Wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna xumusuhu. Saabaam yi rek ñoo xeyoo lekk màng ak xeetam wi, waaye ña jiitu woon mënuñu woon a lekk màng, duñ lekk asaka. Da nga koy teg bu ko bayal ci bayal, bu ko safara lakkee wala niir yëkkati ko, nga xam ne Yàlla nangu na ko. Bu loolu xamul nag, nga xam ne Yàlla nanguwut ko. Inna Allaha daal na allaa nu'minu hatta ya'tina bi qurbaanin taakuluhu naar. Loolu moo tax loolu Alxuraan junj foofu.